Waaw, paan bi de ndigalu Sëñ Tuubaa rek ko tax a jóg. Mooy ndogi Cheikh Ibra yi. Saa bu weer wi teroo, ñu bàyyi fa ñu dëkk, tëj suñu place lépp, ñëw ànd koog ñoom liggéey ko ba mu yegg jébbal Sëñ Bamba. Paan bi nag nii lay demee: day am xar, ginaar, béy. Yaakaar naa TikTok bi foo dugg paan baa ngi fay lëmbee. Sénégal gépp da ci teg bët. Kon paan bi maanaam saa pas-pas bi mooy bëgg saa bu ma ko yor sëriñ bi damay bëgg ab rafetaayam ak nu mel noo xamante ni saa bu ko ku tedd ki gisee bëgg, waaye du ak puukare moo tax ma di ko def. Sëñ Tuubaa rek nu Ahmadu bëggee rek moo tax ma koy liggéeyee noonu. Barki Seexul Xaddim, loolu moo waral paan bi. Waaw, kon nag lii ndogal la loo xamante ne dañ koy togg di ko jébbal Sëñ Muntaxa. Adduna bépp nag ñu ngi ma ciy remercier, dama ci ñaanal, ma ci am ak sant, ndax ku liggéey, ku def lu baax am lu baax, ku def leneen am def am leneen. Fii Sëñ Tuubaa Seex Ibra fi ne, du leneen. Wallaahi asim paan bi nag nii la, weer koor ba weer koor moo ko tax a jóg. Fi mu toll nii tey bu weer feeñee déwén la damay delluwaat sama place liggéey. Barki Seexul Xadiim, amul tuma tey mooy dernier bi. Bu fekkee weer feeñ na damay liggéey, bu feeñu bu ñu xëyee làbbaliwaat ko rek. Loolu kese la. Di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm te ñu gën a góorgóorlu ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax moo nu ëpp solo fop. Ahmadu ku ko guddeel mu bëccëgal la. Wallaahi asim ku ko guddeel ku ne rek dina la bëccëgal, te bu la bëccëgee nga xam ne mbër bëccëgal na la. Mooy Sëñ Tuubaa. Mbootum bëgg ko nag li lem di neex neex Ahmadoo ko dàq, te man damaa ñam bëgg Sëñ Tuubaa, moo tax moo jaral ma lu ne. Kon nag damay ñaan ci daraja Sëñ Tuubaa, yal nu Yàlla dolli jàmm, Yàlla gu sax dàkk. Seen site bi suñ borom ñaan Yàlla mu nekk site bu kawe. Barke Seexul Xadim, maa ngi koy doog ci barke paan bi. Lii nag mooy paan bi, at mu jot nii la. Bari na ñu ma ciy toppandoo di ma ci roy, ndax bu doon mel ne ni kenn du ma ci roy. Kon maa ngi ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla suñu borom yàggal ko fi ci barke Wakana Xan, barke Nuuru Daara ne barke Tuxfatu.